Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ koy defee at mu jot, ñu ngi fii ci buntu kër Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ànd ceeg Alaaji Sandiogou Mbengue. Niñ koy defee ci at mu jot, bu ñu ñëwee màggal si màggalu Serigne Abdoul Ahad gi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké indi ñu fi ñu ñëw màggal si. Waaye ci màggalu Touba gi, wóllëre gu Sandiogou seq ak Serigne gi ñu fasante ko bu yàgg, tax na saa su ñëwee màggal ñu daal di ñëw ziare si. Xam ngeen ni tey la samedi, suba la dimanche si màggal gi, waaye dañoo baaxoo woon màggalu Touba bu ñëwee suba la ñu jaar fi. Alaaji, ginnaaw bi ñu àndandoo Alaaji Abdou Top ak Alaaji Kanji, ñëw fii ci kër sëñ si, def na ni ñu ko daan defee at mu jot, ñëw ziare si sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf son bu ñu ngi amaat mbégte ak kontaante ci teew gi nga xam ne sunu borom may nañu ñu fekke ba mën a dellusiwaat, waaye it fekk fi ki nga xamante ni kii mooy Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad. Ñuy am mbégte gu yaatu saa soo xamante ni bii ñu ngi jàkkaarloog moom, kontaante goo xamante ni bii mënuñu ko expliquer saa soo xamante ni bii jàkkaarloo nañu ak moom. Donc encore une fois di wax ni amaat nañ mbégte. Xam nga sëñ bi saa yu ñëwee du ñu tàyyi di ko wax ni nga xamante ni bi mooy dalal gi nga xam ne moom la ñuy dalal ñoom sëñ Xaadim ak ñi nga xamante ne bi ñooy faale ñi nga xamante ne bi ñoom la jël daal ne leen bu saa ñëwee faaleen yi toppatoo leen ko, parce que dafa xam faaleen yi ak lu jëm ci bernde. Faaleen yi, xam nga sooy bu Mbir da nga koy jox waayam, yàgg nga ko wax.
yooyu alaaji. Waaw.
Bernde da nga koy jox waayam. Waaw, parce que mënoon nañoo booleeg ñeneen ñoo xam ni faaleen yi xamee bernde, ñoom duñ ko xamee bernde. Wax dëgg fa yàlla, moo tax buñ ñëwee mu bàyyi ñoog faaleen yi, alhamdulilah, dañuy sant, dañuy xam ni fañ tegoon seen loxo daaw ak fañ ko tegaat daaw jéeg ak fañ koy kii du mës a soppeeku.
Mais kiñ ko jox it alaaji xam na ko.
Waaw, sëñ Xaadim.
Yow mi ko jox laa wax, xam nga ko.
Man.
Waaw, gouverneur ki ñu ko jox mu koy séddale, ki mu koy jox.
Du man dong, man ak yow ak Kanjeeg ak ki nga xamante ni ki mooy topp ñoo fiy ànd saa su ne. Kon defe naa ni buñ ñu ko joxee it xam nañ ko nga bëgg a wax. Waaw, xam nañ ko.
Waaw, mais xam nga man Diop laa sant, yow. Yow Mbeng nga sant.
Waaw, xam nañ ko rek, waaye man daal dama ne ñi ñu sëñ bi booleel, ñi ngi koy sant sëñ bi bu baax, di nga wax ne leen wax dëgg fa yàlla, Xaadim Fall ak équipe bi xam nañ bu baax li nga xam noonu lañ def. Sooy bi nag ñuy delluwaat encore une fois di sant sunu borom. Saa yu ñu ñëwee gis ni cofeel goo xamante ni bi am nañ ko ci sëñ bi rek, sëñ bi wan nañu ne am na gu ko raw ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, am na gu ko raw ci ñun. Waaw, loolu nag nekk loo xamante ni bi vraiment duñu dafa rëy ci ñun ba mu ëpp daal.
Waaw, mais foofu baal ma alaaji, dama gis kóllëre ci sëñ bi saa su nekk at bu jot. Damay gis saa yu ñu raamee ba ñëw ci wetam rek, koo àndaloon dana la ana diw.
Waaw.
Maanaam kóllëre googu maanaam dafa maa yéem daal kóllëre.
Son bi man damay wax ne sunu homme politique yi dañoo war a ñëw ci kilifa yi jàng kóllëre. Waaw, parce que kóllëre sëriñ si sëriñ lañ yoo xamante ni bi maanaam liñ lay wax moo tax pareen saay doo mën a boo bëggoon a def lenn li da nga naan ay bu ma demee ci sëñ si dina ma wax ana diw. Su ma ne woon tey naa fexe ba son bu du ma topp, du ma ànd ak moom.
Dootu ànd ak man, waaw.
Su ma ñëwee yegg si sëñ bi, li may njëkk a laaj mooy ana son yi.
Wax nga dëgg de.
Bu boobaa nu may def?
Wallaay.
Kon donc dafa nekk loo xamante ni laaj bi mu lay laaj mooy fexe leen ba bu leen tàggoo. Wax ji loolu day feeñ ci biir laaj bi. Fexe leen ba ngeen doon benn. Fexe leen ba lii nga xam ne moo ngeen di ànd, ngeen gën koo dëgëral. À chaque fois loolu man dama koy gis ci laaj bi nga xamante ne bi mi ngi ñu koy laaj. Mi ngi koy laaj ñi nga xamante ne bi yëpp ñoom nga fi mës a àndal.
Dëgg la. Kon mi ngi noonu, sant ak ngërëm kon ñeel na la. Xam naa kon ñu joxante ab digg rek ba déwén ak jàmm, comme niñ ko defee, ñu ko defee at mu jot. Waaye di ñaan yàllaat fekkaat fi sëriñ bi.
Amin.
Mu nekk nag deuxième personnalité ci wa biir Touba. Nga xam ne xam ko ak wóolu ko tax sëñ Muntaxa dénk ko dëkk bi. Waaye lii nga xam ne itamit mooy dox bi dëkk bi di doxee lépp daal di tege ci aw loxoom. Kon bu ñu neexee mën nañoo demaale tëjaale vidéo bi. Daal nga xam ni kon ba déwén ak jàmm incha allahu rabbi, su àndeek bu dogal borom bi lañ fi dajawaat.
Jërëjëf sooy bu macha allah, li nga wax am na solo. Ñu ngi delloo di ñaan ñu yàgg fay ñëw, waaye yàgg fay fekk ki nga xamante ni kii mooy Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad. Ñu ngi koy ñaanal wér, gudd fan. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Donc wax dëgg fa yàlla, am nañ mbégte gu yaatu saa suñu ñëwee ci fi nga xamante ni fii mooy ci kër gi.
Tabarkalla. Jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, am nañu mbégte bu baax àndoon ak Abdou Top ak ki nga xam ne mooy Souleymane Kandji, waaye gërëm équipe bi ñu dajal ñëpp ca kër ga, bàyyi leen fa ñoom Alaaji Modou Diouf. Kon mbokk yi, lii la ñuy indi woon ba déwén incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.